Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajuma 26 ci rajab, muy weeru ndeyu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru février ci atum 2023. 26 dafa bokk ci lim yu fàtte yi konte ci ajuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu li mu bind. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku wàcc ci ab béréb daal di wax ñaan gi, a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq, dara du ko mën a lor ba keroog muy jógee ca béréb boobee. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nazala manzilan summa qaal a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq, lam yadurruhu shay'un xatta yartaxila min manzilihi dalik. Rawahu Muslim. Waxtu julli suba waxtu na dana tàbbi 6h15, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom, tisbaar 13h48, benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, takkusaan 16h48, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, timis 19h14, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñeent, gee 20h25, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett, di so 19h10, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.